Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
Seen firim téere Silkul Jawahir bu Serigne Touba ak Serigne Cheikh Sall, fii ci seen YouTube Seydina Diop Al Koki TV.
من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما سبا. من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما سبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen seen téere bu am solo bi muy Silkul Jawaahir, di seen téere Sëriñ Tuuba, sun buntum ñeenteel. Tey ñu war a tàmbalee fi nga xay ne mooy àggale li nga xay ne mooy buntu bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon wax ci wàllu àddina ak ay bon bon ba ci aju. Ñu tolloon fi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon leeralal ki nga xam ne mooy Abu Hurayra, di ko xamal lan mooy àddina. Ñu tolloon ci wa haadihi dawaabuhum allati kaanu yatuufuuna alayha aqtaar al ardi. Mu ne wa haadihi, lii nag, Yonent bi saa ne ko lii nag dawaabuhum mooy seen daaba ya, seen fas yaag seen gëléem ya daa war, allati ya nga xam ne kaanu nekkoon na yatuufuuna di wër alayha ci moom aqtaar al ardi, mooy wàllu suuf yëpp, mooy pàkki suuf yëpp. Yonent bi saa daal ne ko lii nga gis nii nag mooy seen daaba yi nga xam ne moom lañ daa war fu ñu bëgg a dem di fa dem di wër àddina. Te wa haadihi, lii nag najaasaat na mooy ay sobe la kaanat yoo xam ne nekkoon na ataimatahum di seen ñam wa alladiida ba aji neex, allati yi nga xam ne kaanu nekkoon na yaxtaaluuna di fexe fi taxsiiliha di ko am, wa yanhabuha te koy giir, mooy di foqati rek di giir, baaduhum ñenn ña min baadin ci ñenn. Salaa salaam yëmut foofu, daan na ko waaye nag gis nga ko, lii mooy seen daaba yi nga xam ne moom la daa war di dem ci àddina fu ne. Mu teg ko ci daana gis nga lii ngay gis seen wet yi nii itam mooy sobe seen nga xam ne sobe la soo xam ne dafa nekkoon aw ñam, mooy nekkoon seen ñam wu neex wax ndaa nga xam ne daanaan wut ay pexe dem fu ne di ko ngir am ko rek. Daana leen jaral sax ñenn ñi di këf alali jàmbur di ko giir, di nax ñenn ñi ngir di ko am rek, ngir am alal jooju ak ngir am ñam woowu noonu nga xam ne dana daa ci dundal seen bopp ak di ci dundal seen njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko xad alqaw sànni nan bihaa ci ñoom xabixat, tey ji sànni nan ko xabixatan mu nekk lu bon, natinatan nekk lu xeeñ, laa yaqdiru du attan ahadun kenn ala qurbihaa ci jege ko, min shiddati natniha ngir taru xeeñ gi mu xeeñ rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko gis nga ko tey jii seen daaba yooyu yëpp ak seen lekk gën daa amal yëpp lam daa neex neex yëpp nga xam ne dañ daa def ay pexe pexe yu ne ngir am ko, moo xam dañ daa naxaate ñenn ñi ak ñenn ñi ngir am ko. Tey jii sànni nañ loolu lépp, gis nga ko moo ngi nii, mu ngi xeeñ xonn, kenn mënu koo jege ngir lan, ngir xeeñ jim xeeñ jim tara rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko yow Abu Hurayra nag kon fa haadihi lii day jumlatu axwaali dunya mooy mboole mbiri àddina, kama tashhad, comme ni nga ko seede, comme ni nga ko wataraatam koy gis. Yonent bi sallallahu daan ne ko lii daal li ma la wax nii lépp Lii mooy àddina, àddina daal mooy lii rek comme ni nga ko gisee nii.
Seydina Diop Al Koki TV.
Mu ne ko fa man araada képp ku namm an yabkiya nga jooy ala dunya ci àddina, fal yabki na nga ko jooy, fa innaha nakam àddina kat mawdiul bukaa mooy bërëbu jooy bi. Waaw, moom noppee nag Yonent bi sallallahu daan na ko nag lii daal nee na képp koo xam ne da ngaa nam ma jooy àddina ba nga jooy ko, Na ko ndax xamal ne kat bërëbu jooy bi mooy àddina. Waaw, kon nag day mel ne li mu bëgg a junj fa mooy koo xam ne jooyoo sa wàllu àddina, maanaam ne rëccu, delluwaat tuub, jooy li nga xam ne moom moo paase ci yow ëllëg yow xam foofu moom du jooyukaay, foofu moom bërëbu fay la. Loolu la ko bëgg a wax. Qaala, wax na Abu Hurayra radiyallahu anhu, fa bakaa, daal di jooy, man képp ko nga xam ne kaana nekkoon xaadiran de ji teew minal xawmi ci nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu ne képp ku jooy sa àddina na nga ko jooy léegi. Nee na ba ña teewoon ci jotaay bi ñëpp daal di jooy nag ngir yonent bi xam gi mu leen xamal àddina ni mu ñàkkee solo. Mu ne minha, bokk na ci misaal yi nga xam ne mooy misaal yi àddina yi, annahu ndaka moom kaana nekkoon ni fi zamani Isa alayhi salaam, ci jamono yi yonent Yàlla Isa, salaasatun ñett saa'iriina ñoo xam ne way tukki lan fi tarixin ci aw yoon. Foo wajadoo ñu fekk kanzan am màng. Kanzan mooy lu mel ne mën naa nekk xaalis bu baree bari bu for wala or wala wurus lu mën doon. Ñoom ñett ñu for ko. Fa qaalu, ñu wax ñoom ñett: fal yamshi, na dem, na dox, waahidun kenn min naa ci ñun, yashtari dini jëndal lanaa ñeel na taama aw ñam. Nee na biñ ko foree xaalis bi baree bari, léegi ñu ne na kenn ci ñun dem jëndal nu aw ñam laaj ngir ñu mën cee lekk. Fa mada, daal di wéy nag, ahaduhum kenn ci ñoom, li yashtari ngir mu jëndal lahum ñee leen taama aw ñoom. Fa xaal, mu wax fi nafsi ci boppam, waaw, di wax da ne: assawaabu, li gën daal, li gën a jub, an ajala ma def summan aw tooke, mooy posen, lahuma ñeel ñoom ñaar, fi taxam ci ñoom bi, li yaakulaahu ngir ñu lekk ko, fa yamuuta ñu faatu ñu dee. Su ko defee wa an fariduma wéet ana man dong bil kanzi ci màng mi, mooy ci xaalis bari bi, doona xuma ci dul ñoom ñaar. Nee na bin foree xaalis bi dem bu jàg ñu ne nañ ci jënd aw ñam, na kenn ci ñun dem jënd aw ñam. Kenn ki daal dem jël ci dara dem jëndi. Waaye bi mu jënd, bi mu demee ba ci yoon yi daan ne li gën a baax daal, xaaral ma jël li nga xay ne mooy poson rek def ko ci ñam bi, su ko defee ñoom ñaar ñu lekk ko, ñoom ñaar ñu lekk ko daal di faatu. Su ko defee man ma des li nga xay ne mooy xaalis bi. Fa faala, mu daat koy def. Wa jaala, mu def, lahuma ñeel leen ñoom ñaar, summan tooke, fi taxami ci ñam bi, mu def ci posen. Waaye wattafaqa daal di dëppoo itam rajulaani ñaar ña nga xam ne ñoo fa ñoo toogoon di ko xaar, annahu nag moom waa ji daal, waa ji nga xam ne moo dem di jëndi ñam bi, isaa wasala nem àgg na ilayhima ñoom ñaar, xatalaahu nañ ko rey ñoom ñaar, wan farada ñu wéet ñoom ñaar bil kanzi ci màng bi mooy xaalis bi, doona culut waa ji nga xam ne moo demoon noonu. Ñoom ñaar ñi ñoom it ñoo ngi def ay complot. Ñoom it daan nañ comme que waa ji dem na daal, léegi nañ def ko complot, léegi su dikkee nan lekk ñam wi ba noppi daal koy rey, su ko defee xaalis bi ñu ñaar rek ñu séddoo ko. Qaala wax na falama wasala ba nga xëy ne àgg na lahuma ñoom leen ñoom ñaar bi taami ci ànd ak ñam ba almasmoom bari buñ tooge, xatalaahu rey nañ ko, wa akalaahu ñu lekk ñam ba, fa maataa ñu faatu ñoom ñaar. Nee na bi nga xëy ne nag waa ji jënd na ñam bi ba agsi nag, ñoom ñaar ñu def li ñu waxoon. Ñu def li ñu waxoon mooy lan? Mooy daal di koy gaaw rey ko. Buñ ko reyee ba noppi daal di lekk ñam bi, te xamul na ñam bi moom it dañ ko waa ji da ko posé noonu pour bëgg leen a rey, jël xaalis bi. Ñoom ñaar ñu rey ko daal di lekk ñam bi, fa maata daal di faatu. Nga xam ne comme ñoom ñett ñëpp faatu na. Léegi nag fajtaasa daal di jéggi Isa alayhi salaam, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, bi zalikal mawdi ci bërëb boobu daal koy paase maana xawaari yi na ànd ak gaa yu baaxam yooyu muy àndal. Xawaari yi buñ koy wax mooy ñi nga xam ne ay saxaabaam rek bu noonu, comme ni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. Kon yonent Yàlla Isa itam ak xawaari yi, moom ay xawaari yi la amoon ñu ko gëmoon. Ba mu jéggee bërëb boobu, fa xassa mu nettali Ali ñoom alxasas xissa ba. Suma xaala moo wax leen yonent Yàlla Isa bi mu jéggee barab boobu bi nga xam ne fi la mbir mi xewoon, ñetti ñi ñoo ñetti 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 ñi ñooñu fi la mooy ñi faroon xaalis boobu noonu.
Fi bërëb boobu amee woon, fi mu faatoo woon noonu, bi mu ko jéggee ci leen nettali xissa bi moom yonent Yàlla Isa. Mun leen suma xaal mu wax ne haadihi lii day adduniyaa mooy àddina. Fanzuru xool leen kayfa qatalat naka la reye haula salaasa ñett ñi wa baqi te des min ba'dihim seen ginnaaw. Mu ne la lii nag mooy àddina, yéen ñi ko njëkkante di ci sonn di ci def lu ne ngir bëgg koo jot, lii daal mooy àddina. Xool ni mu reyee ñett ñi, ni mu leen reyee ci pexe ba noppi moom walbati ko moom des fi moom. Daal ci teg daal na waylun tuskare liman talaba dunya, liman ñeel na ka nga xam ne talaba sàkku na adduniya àddina. Daana tuskare day ñeel na ki nga xam ne moo sàkku àddina. Mu ne waa léegi sëñ bi ne wa amsilatuha ay misaalam nag aksar moo gën a bari min an tuskar ñu koy tudd fi haadihi waraqaat ci maam kayit, ci kayit yu ndaw yi wala ñu ne ci ab téere sax. Mun leen léegi ñu ne misaal àddina daal ak bon gi mu bon ak ñàkk solo gi mu ñàkk solo, maanaam bu ñu doon ko andi, bu bëgg na andi lépp lépp lépp, mën naa ne xëj ci ab téere sax wala nga ne xëj ci ay kayit yu ni lim, ngir mën na ci andil misaal yu baree baree bare ñàkk solo gi nga xam ne moom la ñàkk solo moom àddina. Waaw, kon xam naa dañu yemani foofu ba samedi bi nga xam ne moom jëm insha allahu rabbi, te ñaan borom tabaaraka wa taala mu defal nu ci tawfiq te nangu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman.
ليس يري جزائنا والمصطفى خير جزاء كما تقى.